شكري لباخ ساخ من لن يعبدا لغير دري وجهاتي أبدا. شكري لباخ ساخ من لن.
Ki nga xamte ne bii nag moom sori na ngistal ngir am na ngëm gu dëgër ak xol bu sell, nee na kooka moom li war ci moom mooy mu di ko wax ci kaw te bañ koo yelu ngir keneen dégg ko ci moom ba roy ko, mu am fayu ka nga xamte ne bi moo ko roy ci loolee. Wax jooju nag wax waxtiyaaru Cheikhina al Muxtaari alayhi ridwanul ilahil bari. Nee nag Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moom wax jooje la tànn. Fanzur aqi fi junnatil muridi li cheikhina al xalifati rasidi. Nee na nag soo demee ci junnatul murid, nee na di nga fa fekk wax ji. Wa udda min aadabi zikri zakiri julusu abdin fi makaanin tahirin. Nee na nag ki nga xamte ne bi dafay tudd Yàlla dafa war a làmboo ak ay teggin. Teggin yooyee nag moom la lay limal, mu njëkk cee tudd ki nga xamte ne bi dafay zikar dafa war a toog ci place bu laab, waaye mustaxbilal xiblata zata rabbuan aw mutawarrikan kama salla fain. Nee na mu toog jublu xibla ferenkulaayu wala mu pooju comme ni nga xamte ne bii kuy julli noonu lay toogee. Tayibu raaxatin isla taxlu majalisu zikri isa ma najlu. Nee na mu xeeñ gëtt gu neex, maanaam xet bu neex, parfum bu neex, ndax nee na kat place ba ñuy tuddee Yàlla du wéet. Saa yoo xamte ne bii ki nga xamte ne bii mooy zikr rek mi ngi koy niit di ko seetlu, dina gis ne kat place boobee malaaka yi dañ fay teew di déglu si, ak jinne yi nga xamte ne bi ay way gëm lañ, ñoom mboole seen dañ fay teew di déglu si tudd ga ñuy tudd Yàlla. Nee na tamit bokk na ci wa udda min ixlaasi wa udda ixlaasal fata bi tasfiya azkaarihi min kulli sawbin fadriya. Limaale nañ ba tey ci teggin yi nga xamte ne bii kiy zikr war na ko amee, muy baat yi ngay tudd nga di ko sellal, baat bu nekk nga di ko wax ca nañ sàkkoo nga wax ko, bañ cee yokk dara waaye bañ cee wàññi dara. Nee na tamit ki nga xamte ne bi dafay zikar, bu fekkee dafay soog a tàmbali di soobu yoon Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moom li yàlla ci moom mooy muy wax laa ilaha illallah. Wa in takun mubtadi an fan nafyu aw la ma tanzimi yaa uxayu bika bi laa ilaha illallah wal muntahi munxasirun billah. Nee na ki nga xamte ne bi mooy soog a soobu yoonu Yàlla nag moom di wër Yàlla, namm Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, nee na moom li yàlla ci moom mooy muy wax laa ilaha illallahu, mooy muy nafyu dàq lépp di saxal jëmm suñu borom ji, wane ne lenn amul, dara amul lu dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee nag bu dee ki nga xamte ne bii nag moom dem na ba fanaa moom ba seey ba nga xam ne gisatul lenn lu jëmm suñu borom ji, lépp la koy delloo ci suñu borom, nee na kooka moom li war ci moom muy wax allahu, ndax moom gisatul lenn, déggatul lenn lu dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wa kashfuna asraruhu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq. Sëriñ bi nee na laa ilaha illallah nag ay secret ak ay mbóotam yellul ci ñoom ñu di ko wuññi ci jataay bi, ngir laa ilaha ay mbóotam dafa nekk géej goo xam te ne bi géej gu xóota xóot la. Waaye nag sëriñ bi ci yërmandeem ak ci cofeel gi mu am ci ñun ak ñeewante gi ñu am ci ñun, mu daal di ñuy tegtal nag ku ko bëgg am nu muy def. Mu daal di ñuy wax ne fa man yurid kashfa alladi tadammana yutalliqu dunya talaaxan bayina. Nee na képp koo xam te ne bi nag bëgg naa am mbóot yi mbaa mu bëgg am laa ilaha illallah la mu làmboo, mu bëgg koo ñam xam lu mu saf, nee na su boobaa nag dafay fase àdduna, fase mu amul benn werante, fase mu leer naa ñu, fase moo xam te ne bi amul fayle. Nee na kon na ngay fase comme ni ñuy fasee sa soxna di ko jëli ji, yow da ngay fase soxna fase comme ni ngay fase soxna nga xam ne dootoo ko mën a jël, dafay xaraam ci yow. Nee na noonu ngay fase.